Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a waxtaan ak yéen ci réew mi ñu bokk ak ni mu bindoo. Nga xam ni képp ku Yàlla dimbali nga génn réew mi ba gis leneen feneen, xam ne fii du dara. Ngeen baal ma baat bi nag ci waxin wi. Ku Yàlla dimbali ba nga génn réew mi, di nga xam ne li fi xew kenn mënu ko misaal. Dama-dama yi bari na lool te yàgg ba mel na léegi sax dafa jaadu. Loolu nag boo koy seet moo nekk ci cosaanu suñu dellu ginnaaw. Tardement beeg lépp danga koy dem fekki ko foofa muy ay sabab. Réew moo xam ni yàgg nañ ci tooñ ba tooñ dootul tooñ. Yàgg nañ ci ay naxe ba naxe mooy dox, leneen lu dul naxe doxul. Yàgg ci ay tappale ba loo def te tappale woo du mel ni nga bëgg. Nit ñi nag lañu bàyyi ci seen sago ñuy def ak a wax loo xam ne lii du loola, nekk ci seen bopp rekk. Ba mujj ñoom ñooñu kat ci bay bayal gi ñu leen bay bayal, ñu jàpp ne li ñuy def yoon la. Ndaxam tubaab yi bi ñu fi ñëwee, diirub liñ fi nekk ba niñ fi jugee, bàyyi nañ fi ay loi yu am njëriñ nag, wax dëgg Yàlla, yoo xam ne mënoon naa defar dunduk nit. Waaye njiit yi nga xam ne ñoom ñoo fi toppante, lépp loo xam ne li yàqalu leen rekk amuñu ca soxla. Na citoyen yi di reyante, nañuy dee, nañuy lorante, nañuy jalgati ay xàq. Li feek ñoom yàqaluñ leen daal, amuñu soxla ca la ca des. Foo gestu xool sa wet, sa ndeyjoor, sa càmmooñ, sa kanam, sa ginnaaw, ay jalgati rekk ngay gis. Bu ñu dikkee ci tappale yi ñu doon wax sànq, tàmbalee ci biir kër gi nga xam ni ci nga dëkk. Yàlla bu muy kërug location, waaye Yàlla bu muy kërug jaboot goo xam ni gii genn kilifa guy santaane ñuy def, di tere ñuy bàyyi nekku fa. Day am genn rekk, genn kilifa. Waaye bu dee ku nekk yaa yilif sa bopp, yilif say doom ak sa jabar, kër googu safara lay soppir ñi ko safara. Ku xëy ci suba rek ci safara ngay yendu ba ngoon ndax fitne ja. Góor ña bu ñu amul baat, jigéen ña bu ñu rambaajee te mën a jaxase, gune ya bu ñu reewee, kër googu safara lay doon. Yàlla bu ñu bokk ndox, bokk courant, bokk leneen ak leneen, bokk douche ba, àddina tukki na. Bu fekkee ne amul benn baat bu fay santaane dong dong dong, def leen nii, bàyyi leen nee, te baat ba doon ko am fulla, këru goo xam ne gi safara lay doon. Yàq ba, jaxase ba, kenn du seet li nga xam ne mooy jëriñ ñépp, sa bopp rek ngay xool. Loolu xew ci kër yi nag moo xew ci bureau yi. Fan yële ca ginnaaw rek ci biir diggu nawet bi, ndax léegi ñu ngi dugg mois d'octobre, kon wàññiku na.
Xëyee naa fi dem ci benn service di lijjanti kayit. Mu fanaane taw, ñu xëy suba mu xaw a tane di wicc wiccal. Man la ma doon lijjanti ji, dama jàpp ne kon man citoyen bi bu ma jógee mën a xuus ci ndox mi di lijjanti ji kayit, kañu fa teg di ko fay weer, war naa mën a xuus moom itamit dem ca biroom toog fa waxtu wam fa war a toog. Waaye keroog daanaka ñoom bi ñuy agsi 9h30 jëm na 10 heures. Man daanaka 8 heures laa fa àgg, dama toog a toog a toog a toog a toog ba xonet. Ñu dikk te boo ŋaangoon ay di buuru sarax, su fekkoon ne patron ba moo jëkkoon a ñëw agsi ci bureau yi, agent yi ñoom ñemewuñu loolu. Bu doon buy taw, buy ngelaw, buy naaj, patron bi 7h30 dana ko fekk bureau am. Waaye loola boo demee demeewul noonu, te loolu moo daanaka mooy bureau yi ci Sénégal yépp. Waxuma la nag retard bi, waaye absence. Ñëw dugg ci biir, teg sa saak wala nga teg sa mbaxane wala nga teg sa lenn luy wane ne yaa ngi fi, nga génn dem doxi say soxla. Loolu moo nekk ci réew mi. Ger gi nag moom waxaalewuma ko, na tulleeg màlle. Suñu ko doon jox pourcentage fi mu ne nii, mën ngaa wax ne 80% secteur yépp boo fa demee ñu dugal la ci corruption. Boo dem rek, foo dem, foo dem ñu dugal la ci joxeel dara ngir am dara. Boo duggee ci marché yi ak boutique yi, prix buñ lay jaay fii bokkut ak biñ lay jaay fële. Kenn réglementé wul lu dul daal ñoom li ñu gis seen bopp, fay ko ay impôt daal, wala jël ay taxe ay nit, wala daan nit mu war a dem fay loolu. Waaye citoyens yi dañ leen a bàyyeeg seen bopp. Fii am na kuy jaay fii couche à jeter, loolu dama koy jënd ndax sama sët yi. Paquet bi jar 2500 francs, fee matul 2 kilomètres, boo demee am na ku koy jaayee 3000 francs, 3000 francs, te boutique gu grossiste la daanaka. Réewum lijjanti, réewum làqal ci, réewum diil, réewum complot ak i parparloo. Kon loolu mooy tappale yi. Ñu ñëw ci nax yi. Naxaate gi li ko yombal mooy dafa mel na nit ñi nag dañoo bëgg ci seen virus la, seen siddit la ne. Virusu nax la ñu bëgg muy dugg ci seen yaram. Dégg naa ñu ne fen du bijjaaw. Réew mii Sénégal fi la ay fen bijjaaw tey jii ba màgget ba kumur, nga xam ne ndeysaan da nga yërëm fen woowu ndax bañ koo rey wala nga bañ koo fitnaal, ndax boo ko reyee dañ naan la mag nga rey, màgget nga rey, màgget nga dóor. Lépp ay fen. Wax yi li ci ëpp ay fen la. Pas-pas yi li ci ëpp ay fen la. Xalaat yi li ci ëpp ay fen la. Aada yi li ci ëpp ay fen la. Naatal nañu ko ba nga xam ni ku amul xel, amul gis-gis lool, doo gis dëgg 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 li ci dul dëgg. Loolu mooy daanaka suñu diine ji noonu lay fonctionner. Diine moom fla fla rek, fla fla. Lu nekk mën ngaa wax ne sénégalais am na ko ba mu des diine. Waaw, daanu daal yomb na. Nga gis mbooloo ñu wax, kee jooy, kii yuuxu, kee mbëkk miir bi, kii mbëkk pote bi, kee xalangu, kii summeeku, kee jël xaalis di sànni. Loolu moom mën nañ ko. Nga xam ni kon ay naxaate képp ci la ñuy dund, ñii naxe, ñii di nangu ku leen nax. Daanu gi nag moom théâtre la gën a nuru, ndax yow kii wax li tax nga daanu moom daanuwul, kii wax li tax nga daanu di mbëkk moom daanuwul. Ki nga xam ni moo la gën a jege ci li tax ngay daanu moom it daanuwul. Masalan tey Dañu fiy tudd maamu jàmbur ngay yuuxu di daanu. Sëtam a ngi ci wet gi, moom daanuwul. Doomam a ngi ci wet gi, daanuwul. Yow ngay daanu di xatraay, ñu lay téye. Nga xam ni kon théâtre bi moom mi ngoog. Théâtre baa ngi noonu. Kan moo ko mës a gis? Yaakaar naa ne bariwul de. Xanaa théâtre kat yi ba tey rek, sëriñ buy daanu kay, taalibe yi xatraayu di mbëkk suuf ak a def yëf, sëriñ ba ne dégg, parce que xam na ne lii yëpp théâtre la. Fan ngeen mës a gisee sëriñ buy soli sagar? Ayca, taalibe yi ñoom sol leen ni sagar baax na, ndax da ngeen a toll ci ñu leen di yar, ñu leen di tarbiye wala ñu leen di defar. Ñoom ñuy def leen neex. Bu ñu amoonub tool sax wala ab liggéey, xanaa moos bu ñu nee sëriñ ba mag la, amul kàttan wala wéram mayu ko ko wala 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 mu yabali doomam. Su dee barke ak tuyaaba dong la ñuy wuj, xanaa war nga koo yéene say doomi bopp. Waaye say doom bokkuñu ca, dañu naan goŋ ca kaw. Loolu kon moo la waroon a xamal ne lii ñuy wut barke ak tuyaaba nekku ci, tooñe ci gën a bari. Ñu ñëw ci tooñ googu diggante dëkkandoo yi nag. Ngay tooñ, say doom di tooñ. Ngay tooñ, say doom di tooñ. Te boo ko seetloo ci réew mi, ñi dàqa tooñ ci réew mi mooy ñi fi gën a néew doole. Néew doole ci sens bu ne nag laa wax, ci sens bu ne, rawatina ci wàllu koom. Baa doole yi mel na man rek ñooy lakkale, fatte taraj sonle. Waroon a dimbali seen bopp. Li may wax nag lu yombal misaal la. Demal ci quartier yu ñuy tuddee quartier populaire, nga xool la fay xew. Bàyyi seen doom yi ñu nekk ci mbedd mi mel na xar yu dagg. Mag mu leen romb ñu dóor la bal. Buñ doon saagante wala ñuy dóorante, yow mii mat seen baay baay, mat leen maam, boo romboon du tee du tax ñu téye seen saaga ya. Ku am fulla ak fayda sax, boo leen romboon ñu reyante ay jamante paaka, da ngay dem sa yoon, parce que noonu lañ leen yare. Boo leen doon jéem a àtte, dégg ca wala nga daj ca lu ko jarul. Quartier yu tane yi, ña amas tuut koomas tuut, boo fa demoon néew na looy dégg façon bii nga xam ne moom ngay gis ci quartier populaire yi. Nu neex waaye defee ci mbedd mi, gas sa pax, baare yoon wi, teg fa say chaise, takk say rajo di tànqale. Loolu ci quartier populaire yi nga koy seen, ndax ndeysaan dafa mel na ñàkk gi daf lay puus sax ci gën a kannasu, gën a dof. Boo génnee ci mbedd mi, façon bi ñuy dund ak yow, jaayante doole, jaayante reewande. Bu ñu nekkoon ci bërëb di rang dara sax, duñ ko rang ci yoon, duñ ko rang ci yoon. Buñ doon séddale dara, dañ koy buuxante. Waaw, parce que tamit tappale yi moo dellusiwaat. Da ngay gis kuy lijjantil mbokkam, wala ngay gis kuy bakkar feggul jàmbur, wala ngay gis ku cay jël denc pour su ëllëgee mu jaayaat ko lu gën a seer. Lu ñuy séddale sax noonu, da ngay soo buuxantewul doo am. Nga xam ni mentalité buuxante boobu moom la ñu mujj def ci suñu xel yi. Damm-damm yi su demee ba wér ci kaw làggi, maanaam tànk bu damm, waxoon naa ko démb, ñu tabax ko. Bi ñu dammee tabax bi, gis ne dafa dëng, ah, pour ñu fajaat ko de, dañ koy dammaat de. Foofu la ñu toll ñun, foofu la ñu toll. Ku bëgg a jubbantiwaat mbir mi, ragal naa ne danga ci demee doole. Kiy defaraat réew mi day doon ko dogu lool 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 lool, nga xam ni moom daf koy wóor ne yàqu-yàqu am na te defar war na. Waaye day doon ku néeg koo xam ni kii moom bu jógee bay def la muy def, du ci seet lu dul yàq nga wala tooñ nga, da ngay fay. Day doon ku amu fit nag, koo xam ni gaynde lay doon, dëggu ca la mu ne nag. Kooku moo mën a lijjanti lii fi ne, ndax lii kat moom lëj na lëjaay goo xam ne gii jéggi na dayo. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo tànn lu bon te tàmm ko, yàgg ci lu yomb, ñooñu moom duñu gaaw a nangu kuy defar. Déedéet.
Soo jógoon bëgg a defar tey ji, ñooñu ñooy jëkk a doon say noon. Te réew mi dafa bari ñu tàmm lu bon ak ñu bëgg lu yomb. Daf cee bari. Tàmm nañ ko nag, laggi nañ ci. Moo tax ku jóg bëggoon ko defar tey jii, ah, da nga jàmbaare te wuti jàmbaar sa wet de. Da nga jàmbaare lool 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 te wuti jàmbaar ci sa wet. Ay jàmbaar yi fàkk tëdd yoo xam ne yii nag dañuy taxaw rek teg yëf yi ci yoon. Ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.